Ñoo ngi yaakaar buur bi tabaraka wa taala, di ko ñaan daal mu may ñu ñu mën ko dégg. Yal na mu may ñu kàttan itam ba ñu mën a jëfandikoo li muy wax, ndax Yàlla moom rekk moo yore tawfiq, mooy jubal ku ko neex ci yoon wi gën a jub. Yawmul qiyaamati bés la boo xam ne Yàlla dina ca boole mboolem nit ñi ci benn béréb, mu sampal leen baskil ñiy peese seeni jëf. Bu keroogee képp koo xam ne sa jëf yu baax ñoo ëpp, Alquran nee na ngoon suñu gërëm ngay am, wala dund bu ñu gërëm ngay am. Ko ci xam ne nag sa jëf yu baax woyof na ba yu bon yi ëpp ko, nee na kooku moom haawiya moo di këram. Bés la boo qiyaam ñépp ñoo koy dikkal, nekk ay jaam itam ñeel borom bi tabaraka wa taala. Alquran àdduna ci nee na in kullu man fi samawati wal ard illa aati rrahman abda laqad axsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda, ci suratu Maryam. Nee na amul kenn lu mooy bu yowmal qiyaam jotee, soo dekkee di ñëw ci kanam Yàlla, doo nekk kilifa, doo nekk ab sang, waaye dangay nekk rek jaamu Yàlla. Yàlla nee na ñépp keroog bu ñuy ñëw kenn kenn la ñuy ñëwee, kon kenn du ànd ak kenn ba yaakaar sax mu di la dimbale. Loolu mooy yowmal qiyaam, sikk nekkul ci dikkam. Alquran nee na wa anna saata la aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fi lqubur. Am na it wa anna saa aatiya la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fi lqubur ci suratul Hajj. Kon sikk nekkul ci ak dikkam. Jàng na itam anna saata la rayba fiha walakin aktara annaas la yuminuun ci Gaafiri. Jàng nañ itam inna saa aatiyatun akaadu uxfiha litujziya kulla nafsin bima tasaa ci suratu Taaha. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ak i aaya yoo xam ne dafay tekki ne kon bés penc bés la bu nar na ñëw, sikk nekku ci. Te képp koo xam ne gëmuloo ak dikkam itam, Yàlla dogal na yow sa njulit dafa manki. Bokk na ci sarti julit daal nga gëm dikku bés penc. Léegi nag baatu yow ma ñëw na ci Alquran 348 yoon, maanaam 348. Alquran tudd na ko yow ma. Yow ma yooyu yëpp yi ci gën a bari yowmal qiyaam lañ ca jublu. Loolu moo tax ñu xam ne kon yowmal qiyaam bés la bu mbiram daal màgg na, ay kéemtaan itam bari na, am tiitam itam jéggi na dayo. Kon loolu la ñu jéem a tënk tey waxtaan ci ak yéen. Xam naa dañu mën a tënk sax mashahid yépp, waaye danañ ci jéem a jël benn xaaj incha Allah. Aman na sax ñu tënkal leen ci lu mat 80 yawma. Bu jëkk bi ñoo ngi tàmbali ci suratul Baqara. Yàlla ngi naan li yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen joxe ci liñ leen wërsëgal léegi te jublu ci jëmm Yàlla ja. Na ngeen def loolu nag balaa bés a ñëw, bés boo xam ne su ñëwee boo jaayee du jarati, xarit bu lay xettali itam du am. Mu ne anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fihi wala xulla, ci suratul Baqara. Borom bi tabaraka wa taala nee na yow yonent bi alayka salaatu wasalaam, mbira nga mu yéemu na su fekkee ne indi nañ la yow, ñu indi doomu aadama yépp dajale leen ca kanam Yàlla, bés ba Yàlla yi penc ak ñoom, muy bés boo xam ne sikk nekku ca. Mu ne keroog bés bu màgg lay doon. Fa kayfa is jamaanaahum li yawmin laa rayba fii. Naka noonu nee na bés penc bu ñëwee, bakkan bu nekk lépp lu mu liggéeyoon ci àddina dana ko fekk ñu teewal ko ca kanamam. Su baaxee mu xam ne moo ko def, Su bonee mu xam ne moo ko def. Buñ koy def, bu ko kenn yëgulit, Yàlla yëgoon na ko ak i malaakaam ñu bind ko tegal la. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran. Naka noonu Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyam dafay am ay kanam yoo xam ne keroog dañuy kontaan te bég lool ndax yërmande Yàlla ja, ndax imaan bu ñu amoon ci àddina. Waaye dina am kanam yoo xam ne dañuy ñëkk lool te mer lool ndax mbugal maag mooy Yàlla ga nga xam ne moom lañ nekkee woon ci àddina. Mu ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuh. Borom bi tabaraka wa taala nee na am na ay bakkaar yu koo xam ne yaa ngi koy toggoo ni ki sàcc, jël alali jàmbur yi, moo xam ci mànga nga sàcc wala ci leneen. Yowmal qiyaam boy dekki dañu lay takkal lépp loo sàccoon muy yëngu mel ni ay jóolooli. Mu ne wa man yaxlul yaati bi ma xalla yowmal qiyaama. Borom bi tabaraka wa taala nee na dee mbir la mu ku nekk da nga ko mos, te itam nag ku nekk da nga dee, jant fenk jant so, dara du xew. Sa montor bi nga takkoon sax du taxaw, àddina la dal di wéy rek, jant fenk so, ñépp añ ñépp reer, ñu fàtte la. Soo nekkee ko am maana, am benn journal bu rëdd ci benn koñ bu tuuti saw tur, ñépp gis kook sa photo, ñu fàtte la. Bu ëllëgee ñu ëmbee ko caaf sànni ko. Su fekkee amuloo maanaa nag far loola sax moom far dootoo ko far am. Kon nag mbir la mu ku nekk da nga ci jaar. Kon nag ku nekk war nga jéem am looy def balaa yawmal qiyaama jot. Alquran ne kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama. Naka noonu Borom bi tabaraka wa taala nee na koo xam ne weddi woon nga Yàlla te weddi malaaka yi, nga weddi téere yi, weddi yonente yi, weddi bés penc, kooka réer nga réer gu màgg goo xam ne bés boo dajeek sa borom da nga xam ne mbirum Yàlla amul kaf, amul caaxaan. Te Yàlla nag lépp lim nu waxoon ma nga koy def. Nee na woon naa leen bind, bind nañu. Mu ne moo naa leen indi ci àddina, indi nanu. Mu ne ma dundal leen, dundal nanu. Mu ne ma rey leen, ku deegul it sa mbokk dee na, sa xarit ak ku la jege xam nga ne yaa ciy topp. Mu ne bu àllaaxira ku nekk ma fay ko. Kon nag ku weddi kooka réer na. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida. Borom tabaraka wa taala nee na képp koo xam ne dangaa dëggu, di wax dëgg, di def dëgg, yaa ngi koy xam bés bu muy dekki ak bés bu muy dajeek Yàlla. Keroog la dëggay jëriñ, ndax dëgg dana aar borom, dana ko musal ci lakk. Mu ne qaala Allahu haza yawma yanfau saadiqina sidquhum. Naka noonu Borom bi tabaraka wa taala nee na bés dana ñëw ma fa nga doomu aadama yépp ñu daje ci benn béréb. Képp ku amoon ay xiram walay bokkaale, képp ku doon jaamu ku duhul Yàlla, su keroogee ñu taxawal leen, Yàlla ne léegi nag ana ñi ngeen doon jaamu te duwuñu Yàlla, nañu ñëw bu ñu mënee dara ñu def ko. Wa yawma naxshuruhum jamian summa naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum alladina tazamuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na koo xam ne da nga fàttee bés penc, da nga fàttee bés bi ngay dajeek Yàlla, te fàtte ko mooy defoo dara lu baax ngir bés ba, defoo dara lu baax ngir yaakaare dajeek Yàlla, bàyyiwoo lu bon ngir ragal dajeek Yàlla. Bu keroogee yow it ñu fàtte la ca safara sa ni nga fàtte woon bés bi. Al yawma nansaakum kama nasu liqaa yawmihim haza. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés penc bu ñëwee, képp ku daawoo jaamu Yàlla, mooy kati Yàlla yeeg, defkati njaaxum yeeg, turkati deret yeeg, sàcckati alali nit ñeeg, ñi nga xam ne ñooy toggoo ñaawteef ya, bés la boo xam ne dañ leen di lakk ca safara, di leen jàllar bi, di lakk wet gi, bu ñoree ñu jàllar bi bale boor, bu ñoree ñu dëpp ko, bu ñoree ñu jaaxaanal ko bu mu ñor xom. Dana bëgg a dee sax te du mën a dee. Yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwaa biha jibaahum wa junubuhum. Borom bi tabaraka wa taala nee na Bés bu ñu fangee nit ñi, ñu dajee ci kanam Yàlla, mu ne dafay mel ni àddina ak li mu yàgg ci nun yépp danañ ko fàtte ndax tiitu bés penc. Day mel ni àddina benn waxtu rek lañ ca amoon, jaar fa rek dem. Mbir mu gàttee noonu nag warul jar ngay dugg safara, warul jar ngay nekk ci mbugal moo xam ne du jeexati. Wa yawma yaxshuruhum kaan lam yalbasu illa saatan min annahaar. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu ñu demee àllaaxira ba dekki, amul kenn koo xam ne yaay wax ñu di la déglooti, amul kenn kuy joxe benn ndigal wala benn ordre ci kenn wala ci lenn. Yàlla nee na keroog ku wax sax man maa la jox ndigal. Yawma yaati laa tukallimu nafsun illa bi izni. Borom bi tabaraka wa taala nee na su fekkee ñori nañu suuf si, jëlee fi asamaan si, doomu aadama yi suuloon ci suuf yépp ñu ne fëng nag dajeeg Yàlla. Keroog Yàlla rek mooy kenn, mooy nataakoon. Mu ne keroog defkati bakkaar yi ñu ngi leen di lënkale, di leen takkante ñaar ñaar, joñ leen yóbbu leen safara. Yawma tubaddalu al ardu gayra al ard wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahar wa tara almujrimina yawma idin muqrinina fi l asfad. Borom bi tabaraka wa taala nee na Iblis ak ñëpp ñi mu àndal, bi nga xamee ne bëgg nañoo nax Yàlla naan ko muñal ñu ba bés bi ñuy dekki, Yàlla ne ko yow ak ñëpp ñi jubadeeg ak ñi def mooy Yàlla ak ñi nga xam ne ñu ngi cippi cippi, Yàlla may leen wér te duñ jaamu Yàlla. Yàlla ñi ne yéen ñëpp maa ngi leen di xaar ci bés boo xam ne am na waxtu wuñ xam. Innaka min al munzarin ila yawmi al waqti al maalum. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu àllaaxira bakkan bu nekk dana ñëw di dàggasante ak borom ba, naan ko yow yaa may seede fii ci kanam Yàlla, ma nar a lakk, ñu nar maa dugal safara, te yow xam nga ne su ma duggee safara doo ca mucc. Ku nekk da nga xuloog sa bopp, naan bakkan, naan loxo, lu tax nga seede, tànk, lu tax nga seede, naan yaa demoon nangam, yaa defoon nangam. Yàlla nag ne keroog lu waay am yaa ko fa def, Yàlla du tooñ kenn. Yawma taati kullu nafsin tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu dekki amee yowmal qiyaam, ku nekk dañu lay jox sab téere, ndax ñu ngi la booleeg ay malaaka muy kiraaman kaatibiin. Sooy dox, ki jiitu, ki topp ci gannaaw, boo toogee, ki ci ndeyjoor, ki ci càmmoñ, boo tëddee, ki ci bopp bi, ki ci tànk yi, lépp loo def bind nañu ko. Su ko defee bu yowmal qiyaamee ñuy ne téere bi becc ci sa kanam ne jàngal. Keroog ku mën a jàng, ku mën a munta jàng, ñëpp ay mën a jàng. Nga jàng say bakkaar ak say jaar-jaar ba sottal, dal ngay xam nag yow léegi fan nga jëm, ndax yaa hisaab sa bopp, jàng nga li nga def ba sottal. Mu ne iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Yàlla nee na yowmal qiyaam dañu naan montagne yi dem leen, ñu dellu fañ jóge woon. Suuf si ne fëng, amatul montagne, amatul xur, amatul géej. Ñu fa nga ñëpp, duñ bàyyi kenn. Bépp woote bu ñu woo doomu aadama dana am ku ñëwul ba mu des keroog. Bu keroogee kenn du tarde. Wa yawma nusayiru aljibaal wa tara al arda baarizatan wa xasharnaahum falam nugaadir minhum ahada. Borom bi tabaraka wa taala nee na ku yaakaar ne day am koy àndal yowmal qiyaam wala am koy lënkooga ku lay dimbale, ku lay xettali, nee na juum nga, ndax bu ngeen di dekki di ñëw ci man, kenn kenn ngeen di ñëwee. Wa kulluhum aatihi yowmal qiyamati farda. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu ñu walee ci bufta bi, mooy ñu wal nga liir gi ne jóg leen, dekki jot na. Ee yéen yàpp yi ñepptikoo yi ci biir suuf, ee yéen kawar yu tasaaroo yi, ee yéen yax yu funax yi, jóg leen ngeen dekki woy ji seen borom. Mu ne nga gis keroog nag defkati bakkaar ya ñu fa nga leen, seen bët yaa nga xollere, ñu nga tiit, ku nekk ngay xulli nag. Yawma yanfaxu fi suuri wa naxshuru almujrimin yawma idin zurqa. Borom bi tabaraka wa taala nee na damay taxañ asamaan si ni ñuy taxañee naru gu ñuy taxañee ay téere jële ko fi.
Ngeen ne fëng ngeen janok man, lu waay def keroog ma fay la ko, su baaxee santal Yàlla, bu bonee yeddal sa bopp rek. Yawma natwi samaa ka tayyi sijli lil kitaab. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bés la boo xam ne tiit ma dana bari, dana màgg bee jigéen sax dana fàtte doom jim juróon ak doom jim nàmpaloon. Jigéen mën na ca tiit sax ba la mu ëmboon daldi sippeeku. Keroog da nga gis nit ñi nañuy kër kër yeeg ni ñuy dóoree seen bopp ci lépp lu ñu gis, dafay mel ni dañoo màndi te màndi wuñu sax, mbugalam Yàlla ma rekk moo màgg keroog. Mu daldi ne yawma tarawnaha tazalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kulla zaati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adab Allahi shadid. Borom bi tabaraka wa taala nee na su fekkee ne dee dikk na te yow daawoo jaamu Yàlla, yow gëmoo woon Yàlla, alali kale sàcc nga ko, dereti kale tuur nga ko, dereb kii lawta lawtee nga ko, tooñ nga, yàq nga, jaamuwoo Yàlla, amuloo imaan, te dee ñëw na nag, mu ne nga tiit nag naan nañ ma delloo ci àddina ndax ma jëfaat jëf ju yiw. Yàlla ne la ah loolu de waaye yaa koy wax rek, loolu wax la joy wax rek, waaye xam nga ne àddina dootoo ci dellu. Yow kay yaa nga jëm barzaq. Barzaq mooy fi ñi nekk bu ñu deeyee balaa ñoo dekki. Mu ne yow xam nga ne barzaq nga jëm. Mu ne xam naa ne kon nag ndem maa ngi bokk ci famille sàngam ak askan sàngam, maa ngi bokk ci askanu nangam ak nangam, amaan na kon Yàlla yërëm ma ndax sama askan woo xam ne baax na. Yàlla ne waaye bu ñu walee ci bufta bi nag askan amut te duñu laajati. Moo tax mu ne xatta ida jaa ahaduhum almawt qaala rabbi irji'uni la'alli a'malu saalihan fi ma taraktu. Yàlla ne kallaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asuun. Fa ida nufixa fi suur falan saaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Borom bi tabaraka wa taala nee na ba tey yowmal qiyaam bu jotee bés la boo xam ne saw làmmiñ dafay seede li cër yi doon def, loxo yi dañuy seede li jëmm ji doon def, tànk yi dañuy seede li jëmm ji doon def. Foo ma sa dem def fa lu ñaaw, tànk yi wax ko. Loo ma sa téye te waroo koo téye, loxo yi wax ko. Loo ma sa wax te waroo koo wax, làmmiñ wi seede ko. Su ko defee ñu fay la yépp. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés penc bu ñëwee képp koo xam ne li nga doon jaamu duhut Yàlla, dañu lay fang nga ñëw yaag li nga doon jaamu wala ki nga doon jaamu. Yàlla ne waaw yéen ñii ñu doon jaamu, moo xam xërëm nga moo xam nit nga, ndax yéen a réeral sama jaam yi ba jaamootuñ ma. Xërëm ya wala nit ñañ doon jaamu wala xërëm ya tontu na Yàlla, yow day ku sell nga, xam nga ne du Yàlla ci nun nuy jël leneen lu mooy yow mu nekk ñuy méngoo suñuy mbir. Nit ñi kay jaamu wuñ ñu woon, xanaa yaa leen jox ay xéewal ñoog seen bàyyi, àddina neex ak ñoom, ñu fàtte alquran, moo taxit ñu mujj nekk di nit way alku. Kon nag kuy jaamu na nga jaamu Yàlla, ndax képp koy jaamoog lépp looy jaamu bu àllaaxira loola day génne ci say mbir. Moo tax mu ne wa yawma yaxshuruhum wa ma yacbuduuna min dunillah fa yaqul a antum adaltum cibaadi haula am hum dallu sabil qaalu subhanak ma kaana yanbagi lana an nattaxida min dunika min awliya walakin matactahum wa abaahum xatta nasu dikra wa kaanu qawman buura. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam alal du fa jëriñ, ay doom du fa jëriñ, la fay jëriñ daal mooy nga dikkal Yàlla ak xol boo xam ne bu muccale ci bokkaale, bu muccale ci kéefër. Mu ne ndax àllaaxira alal dafa du jëriñ dara bu fekkee moom dong nga yaakaar te imaan nekkul ci xol bi, wala ay doom nga yaakaar te imaan ñëwut, ak koo mën a jur ak ku la mën a jurit boo amul imaan doo dem aljan. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim.
Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu jotee danañu fanga xeet wu yépp, def leen ak maas, xeet wu nekk ñu fanga leen ñu nekk benn kuré. Bokk na ci ñu daan weddi alquran, ñooñu nag ñoom la ñuy teree walis yërmande Yàlla ja. Wa yawma naxshuru min kulli ummatin fawjan mimman yakdibu bi ayatina fa hum yuzaun. Borom bi tabaraka wa taala nee na alaxira bu ñëwee, ñépp ñi nga xam ne dañ leen doon jaamu te duñu Yàlla te terewuñu loola, te yëg nañu ko te terewuñu ko, ak lépp loo xam ne xërëm la ñu di ko jaamu, Yàlla day taxawal ñooña ne ana sama morom ya, ñooñu doon jaamu ne ñooy samay morom, lu ñu mën nañ def tey. Wa yawma yunaadihim fa yaqulu ayna shurakaa'i lazina kuntum tazamuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na ku jaamu ku duhut Yàlla wala nga jaamu lu duhut Yàlla, bu àllaaxira ka nga doon jaamoog la nga doon jaamu bu ngeen janoo, fekk moom mënul dara foofu, yow it mënoo dara, mënoo dara sa bopp, nga di ko rëbb naan ko subboohun yow, lii lépp yaa ma ko yóbbee. Moom it mu naan la subboohun yow, yaa ma topp di ma jaamu ba ma yëg ko ba yaakaar ne mën naa dara, yaa ma ko yóbbee. Ñoom ñëpp ñuy rëbbante, Yàlla ne jarul rëbbante, yéen ñëpp safara ngeen jëm, kenn du leen teqale. Moo loolu lay wax naan yawma alqiyamati yakfuru baadukum bi baad wa yal'anu baadukum baada wa mawaakum nnaar wa ma lakum min nasirin. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu yowmal qiyaam jotee, defkati bàkkaar yi ñoom ñëpp danañu tiit, danañu ragal, ndax nit a gën a xam boppam. Ku nekk loo def xam nga ko, ku jub baax nga xam nga, ku baax xam nga, ku bon xam nga, ku dëngit xam nga, ndax nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Wa yawma taqumu saa yawma idin yatafarraquun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu keroogee ñu teqale leen. Nee na yowmal qiyaam bu jotee mooy bésab atte bi, képp koo xam ne gëm weddi woon nga Yàlla, dem ba yowmal qiyaam ngay gëm-gëm lu dootul la jëriñ, duñ la muñal, doo dellu si ci àddina itam. Ku xas dem rek bu baaxul dootul baax. Qul yowmal fatih laa yanfau alladina kafaru imaanuhum wala hum yunzaruun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu fekkee ne toppuloo Yàlla, toppuloo xadiis yonent bi, toppuloo sunna, nekk ci lu la neex, bu yowmal qiyaamee ñu lakk la di la walbati ca safara, di la lakk di walbati, nga naan ey man réccu naa, yellante ma toppoon Yàlla ak yonentam, fekk wéy na. Yawma tuqallabu wujuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasul. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu fekkee ne ñëw na, ñun duñ jëriñante foofule, kenn du fa mën a jëriñ kenn dara, kenn itam du fa mën a xarab nit wala nga di ko lor, mbir ma yépp ci Yàlla lay nekk. Fal yawma laa yamliku baadukum li baadin nafaan wala darran. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam képp koo doon jaamu wala nga di ko bokkaale, moom sax bu yowmal qiyaamee day weddi loola, daf naan jotewuñu dara, mosoo maa jaamu, mosoo maa def nangam ak ki nangam. Yàlla nag ne boo amee looy sikk ci mbir moomu ne dana am, Yàlla ne kenn mënul laa nettali mbir mu leer ku tol ni man Yàlla mi nga xam ne maa ko xam, te man mi ko xam maa la wax ne bu yowmal qiyaamee képp koo doon jaamu day weddi jaamu ga, day génn ci sa mbir, te it kenn mënul laa nettali mbir mu leer ba mel ni man Yàlla mi nga xam ne maa ko xam. Mu ne wa yowmal qiyaama yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam dañuy kaste sa gémmiñ, loxo yi di wax luñ mës a téye, tànk yi di seede fuñ mës a dem, lépp li nga defoon ci lu bon ñu fay la ko, bu baaxee yéen ñu fay la ko. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu àllaaxira danañu boole fang ñépp, ñépp ñi tooñoon seen bopp ci shirku, ñépp ñu amuloon imaan, ñépp ñu daawut jaamu Yàlla, ñu fang leen, boole leen ak seeni jabar, lënkale leen ak lépp luñ doon jaamu te duwut Yàlla, yóbbu leen safara, ñu màng leen ñu jëm safara. Su ko defee ñi nga xam ne itam Ñu taxawal leen ci bunt ba ne yéen yéenay responsable ci li fi xew, mooy njaboot gi nga xam ne doo leen jàngal, doo leen jubbanti, doo leen yar ci diine. Soo baaxee dëkk julleeg woor it, ñoom buñ naree dem safara, buñ demee ba buntu safara ñu ne: "Ey Yàlla, suñu baay ak suñu wayjur ak suñu kilifa ga ket ma ngay dem aljanna, te moonu responsable woon te musuñoo jaarale ci yoonu dëgg." Yàlla ne wax leen ñale nañ taxaw, ndax ñoom ñooy responsable ci bon bon yi. Ñu taxaw, ñu boole leen ñoom ñëpp yóbbu safara. Moo tax mu ne: "Waxshuru alladina zalamu wa azwaajahum wa ma kaanu yacbuduuna min dunillah fahduhum ila siraati aljahim waqifuhum innahum mas'uluun. Ma lakum la tanaasaruun. Bal hum alyawma mustaslimuun. Wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun. Qaalu innakum taatuunana an alyamin. Qaalu bal lam takunu muminin. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo réer ba topp yoonu Yàlla, ñooña mbugal mu metti ma ngi leen di xaar, ndax dañoo fàtte woon ne bés bi ñu leen di xisaab dana ñëw, dañoo fàtte woon ne bés bi ñuy taxaw ci kanam Yàlla dana ñëw. Inna alladina yudilluuna an sabilillahi lahum adabun shadid bima nasu yawma alxisaab. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam da nga gis képp ku weddi woon Yàlla, seeni kanam dafay ñëkk, ndax xam nañ li ñu def, xam nañ li ñu leen nar a fayee mu di safara. Wa yowma alqiyaamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhum muswadda. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bakkan bu nekk lépp loo mas a def ci àddina danañ la ko fay, te kenn du la tooñ, du yokk du wàññeeku. Bu baaxee sax ñu fulande ko, waaye su bonee nag kenn du la tooñ, te Yàlla ku gaaw nu muy xisaabee la. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawm inna Allaha sariul xisaab. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam dañuy fanga noonu Yàlla yépp yóbbu safara, te kenn du leen mën a teree dem safara. Te noonu Yàlla mooy koo xam ne li Yàlla digle doo ko def, li mu teree doo ko bay. Wa yawma yuxsharu aadaaullahi ila nnaar fa hum yuzaun. Borom bi tabaraka wa taala nee na kon na ngeen wëy si jëm ci woote Yàlla bi, mu di ñoo am imaan ak ixlaas, tey jaamu Yàlla, def ci yi mu digle lépp lu nu man, li mu tere nu bàyyi léppam. Mu ne ndax kat alaaxira bu ñëwee kenn amul fooy wéeru, kenn du am ndëgër laay, kenn du am fooy wéeru, ci Yàlla rek moom la ñuy mën a wéeru keroog. Istajibu li rabbikum min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min Allah ma lakum min maljain yawma idin wa ma lakum min nakir. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu ñëwee képp ku daan tooñ wala nga daan sàkkal Yàlla bokkaale wala morom, moo xam ci turam la, moo xam ci melokaan la, keroog dara mënul laa jëriñ, ndam deyaale nga ak shirku, safara rek mooy sa mbir. Walan yanfaakum al yawma id zalamtum annakum fi l adabi mushtarikuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na xur wi ci safara ñeel na ñi nga xam ne ñoo weddi, muy mbugal moo xam ne mu metti la, muy xur wi ci safara. Fa waylun lilladina kafaru min adabi yawmin alim. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam man Yàlla maay téye téye gu mag nag ci ñi nga xam ne daawuñ ma jaamu. Bu keroogee man Yàlla muntaqim lay lay lay. Wa yowma alqiyamati tara alladina kadabu ala Allahi wujuhum muswadda. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bakkan bu nekk lépp loo mas a def ci àddina danañ la ko fay, te kenn du la tooñ, du yokk du wàññeeku. Bu baaxee sax ñu fulande ko, waaye su bonee nag kenn du la tooñ, te Yàlla ku gaaw nu muy xisaabee la. Al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat laa zulma al yawm inna Allaha sariul xisaab. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam dañuy fanga noonu Yàlla yépp yóbbu safara, te kenn du leen mën a teree dem safara. Te noonu Yàlla mooy koo xam ne li Yàlla digle doo ko def, li mu teree doo ko bay. Wa yawma yuxsharu aadaaullahi ila nnaar fa hum yuzaun. Borom bi tabaraka wa taala nee na kon na ngeen wëy si Jëm ci woote bi Yàlla bi mu di ñoo am imaan ak ixlaas, tey jaamu Yàlla, def ci yi mu digle lépp lu nu man, li mu tere nu bàyyi léppam. Mu ne ndax kat alaaxira bu ñëwee kenn amul fooy wéeru, kenn du am ndëgër laay, kenn du am fooy wéeru, ci Yàlla rek moom la ñuy mën a wéeru keroog. Istajibu li rabbikum min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min Allah ma lakum min maljain yawma idin wa ma lakum min nakir. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu ñëwee, képp ku daan tooñ wala nga daan sàkkal Yàlla bokkaale wala morom, moo xam ci turam la, moo xam ci melokaan la, keroog dara mënul laa jëriñ, ndam deyaale nga ak shirku, safara rek mooy sa mbir. Walan yanfaakum al yawma id zalamtum annakum fi l adabi mushtarikuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na xur wi ci safara ñeel na ñi nga xam ne ñoo weddi, muy mbugal moo xam ne mu metti la, muy xur wi ci safara. Fa waylun lilladina kafaru min adabi yawmin alim. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam man Yàlla maay téye téye gu mag nag ci ñi nga xam ne daawuñ ma jaamu. Bu keroogee man Yàlla muntaqim lay lay lay. Àllaaxira ku fa jaamuwul Yàlla, am xarit bu baax du tax nga mucc su fekkee baaxewu la woon ci àddina ba digal la yoonu dëgg. Mu ne xarit du fa jëriñ, foofa kenn du dimbale kenn, kenn du tere kenn. Yawma laa yuxni mawlan an mawlan shay'a wala hum yunsaruun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu keroogee ku nekk danañ la woo jox la sa téere, soo jàngee ba mu wóor la ne lii yaa ko def, ñu fay la lépp loo defoon. Kullu ummatin tudaa ila kitaabiha al yawma tujzawna ma kuntum taamaluun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés penc bu ñëwee, képp ku daan yàq ak mooy Yàlla, keroog ngay perte nag. Te perte nag mooy yowmal qiyaam, ndax fii mën nga ñàkk ba yàgg nga am, mën nga néew doole ñu dimbale la, mën nga yelwaan, mën nañ la sarax, mën nañ la lebal. Alaxira nag duñ fa leblee, duñ fa saraxee, duñ fa mayee. Kon ku fa perte nag yaa perte. Wa yawma taqumu saa yawma idin yaxsaru almubtiluun. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam dañuy exposé ñi weddi Yàlla yépp ci kanam safara, ne leen ma ngoog, àddina day jeex na, lépp lu neexoon defoon ngeen ko ci àddina, léegi nag bànneexu ngeen àddina jeex na, fii nag àllaaxira la. Daaw leen topp Yàlla, tey ñu fay leen mbugal moo xam ne mu leen di doyadal la, tey ñu fay leen seen ak rëy rëylu ci àddina ba bañ a jaamu Yàlla, tey ñu fay leen seen ak gën a topp. Moo tax mu ne wa yawma yu'radu alladina kafaru ala annaar azhabtum tayyibatikum fi xayatikum addunya wastamta'tum biha falyawma tujzawna adaba alhuun bima kuntum tastakbiruuna fi l ardi bi gayri alxaq wa bima kuntum tafsuquun. Borom bi tabaraka wa taala nee na safara nag dana fees dell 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 ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo bañoon a jaamu Yàlla. Ba Yàlla naan jahannama ndax fees nga? Mu naan Yàlla ndax amuloo loo may dolli. Yawma naqulu li jahannam hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu àlaaxira danañu dégg ku yéy ne kuy woo, te day jege ñëpp ndax ñëpp koy dégg. Ñu ngay dégg xaacu gi ci dëgg, ñu naan tey la bésab dekki, tey la bésab pay, tey la bés boo xam ne lu waay defoon dañ la ko jox tey. Mu ne wastamaa yawma yunaadi almunaadi min makanin qarib yawma yasmacuuna sayxata bilxaq dalika yawmu alxuruj. Borom bi tabaraka wa taala nee na nit a ngi laaj sax naan bés penc kañ la. Mu ne waaye Yàlla nee na mooy bés bi nga xam ne képp ku daawul jaamu Yàlla danañ la bugal ca safara. Yasaluuna ayaana yawmu ddin yawma hum ala nnaari yuftanuun. Borom bi tabaraka wa taala nee na man mën a fexe ak nekk kaccoor, bari pexe ak yeew du jëriñ dara ci alaxira. Alaxira kay la fay jëriñ mooy dikkal Yàlla, fekk sa xol a ngi set wecc gëm Yàlla, fekk sa xol a ngi set wecc shirku nekku ci. Waaye bari ay pexe ak i man-man ak yeewute rek kese du jëriñ dara. Yawma laa yughni anhum kayduhum shay'a wala hum yunsaruun. Borom bi tabaraka wa taala nee na danañu diri moykati Yàlla ya ca biir safara, teg leen ca xal ya di leen wët, Di leen diri ak seen xar kanam ya, naan leen mos leen lakku safara. Mu ne yawma yusbaxuuna fi nnaari ala wujuhihim duuqu massa saqar. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu fekkee ne xotti nañu asamaan, fu waay toll woon dal di génn, fu malaaka toll woon dal di wàcc si. Su ko defee nga gis ko mu mel ni dafay yeey. Nee na bu keroogee day, ana kan ci xéewali borom bi ngeen di weddi, yéen nit ak jinne? Bu keroogee amul kenn koo xam ne seen ay bakkaaram danañ ko laaj nit wala ñu laaj ko jinne. Bu keroogee ku nekk say bakkaar yow lañ koy laaj. Amul kenn kuy responsable morom ma yowmal qiyaam. Ku nekk ak sa bàmmeel, ku nekk ak sa dekki, ku nekk ak sa téere, ku nekk ak sa bakkaar, ku nekk ak sa jëf. Mu ne fa idan shaqati sama fa kaanat wardatan ka dihaan fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan fa yawma idin laa yusalu an danbihi insun wala jaan. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi nga xam ne dañoo weddi dekki, naan nit ki matériel rek la, su dee gisul ko ci suuf mu def taxallul, mbaam lekk ko mu soppeeku mbaam wala nag wala xar, ñu nekk ay matérialiste, ñu ne loolu rek la, waaye dekki du am, xanaa ku dee rek jeex na. Mu Yàlla ne ñu nga naan ndax bu ñu dee ba nekk suuf, ba nekk ay yax yu funax, danañu dekkal ak sun baay yu jëkk yi. Yàlla ne wallahi ñi njëkk a dee ak ñi mujj a dee, yéen ñëpp daa leen boole ci benn rendez-vous, ngeen dekki, ku ne ma fay ko li mu doon jëf. Mu ne a iza mitna wa kunna turaban wa izaman inna la mabuusuun aw abauna al awwaluun qul inna al awwalina wal axirin la majmuucuuna ila miqaati yawmin maalum. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu jotee amul kenn kuy ger kenn, amul buux la ñaari dërëm, amul bindab chèque jox la nga baal ma, amul am lu ma la neexal nga jéggal ma, loola amul foofu. Ndax yowmal qiyaam moom nanguwul bagage accompagné, waaye fret rek la nangu. Lépp looy def pour yowmal qiyaam, léegi bi ngay wér di nay di ko mën nga koy def. Waaye nag toog ba yowmal qiyaam ngay def chèque du sotti. Toog ba feebar ba ne lëcc ba dee des nga naan nañ jox diw nangam bu ma dee, du sotti. Yowmal qiyaam moom jotu ak njar ak neexlaate du fa jëriñ dara. Fal yawma laa yuxadu minkum fidya wala min alladina kafaru. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés ba nga xam ne danañ leen dekkal, danañu waxal ku nekk li mu doon def ci àddina te danañ ko ko fay. Yawma yabaasuhum allahu jamian fa yunabbihum bima amilu. Borom bi tabaraka wa taala nee na bokk ci ñu baax du jëriñ àllaaxira, am doom yu baax du jëriñ àllaaxira. Lay jëriñ daal mooy nga mucc tey jaamu Yàlla, sa xol ñàkk am benn shirku. Yàlla ne bu keroogee may teqale mbir ya. Lan tanfaakum arxaamukum wala awlaadukum yawma alqiyaama yafsilu baynakum. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés ba ñuy boole ñépp ci mel ni penc mooy bés penc, keroog day mooy bésab naxante, maanaam mooy bésab xëbante, mooy képp ku naxoon ci àddina ba jaamu woon Yàlla, keroog la nax yay feeñ nag. Yawma yajmaukum, keroog mooy bésab mbugal. Yawma yajmaukum li yawmi aljamci zalika yawmu taxaabun. Borom bi tabaraka wa taala nee na képp koo xam ne dangaa weddi Yàlla, bu àllaaxira dootu am benn ngant nag. Dama ko xamuloo nag, dama ko yëguloo nag du jëriñ. Ngant daal du jëriñ foofu. Lépp lu waay di def na jël ay précaution fii ci àddina. Tànnal yoonu aljanna ngi nii, mooy jaamu Yàlla te gëm ko. Tànnal yoonu safara ngi nii, mooy jaamu sa bakkan ak seytaane. Yaa ayyuha alladina kafaru laa taatazuru al yawm innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés boo xam ne danañu uññi peer ba, ñu woo nit ñépp ne nañ sujjóot, dañuy dekki, ñu ne ana ñi daawul julli, ana ñi daawul woor, ana ñi daawul jaamu Yàlla? Ñu ne ko noo, ñu ne Yàlla noo ngi nii. Mu ne ay ca julli leen nag. Ñu ne bëret di bëgg a julli, fekk duñ mën a julli, ñu ne julli wéy na tey. Su ko defee ni nga buqi seen bët ya, toroxtaane ñëw ci seen kaw. Yàlla ne nakam ca àddina woowoon naa leen ne ñëw leen julli, fekk yéen a ngi mucc di catang catange, ngeen lànk. Yonent yi bëgg a wax, mu ne yonent yi bàyyi leen ma, bu ma kenn jàpp, bu ma kenn waxe, baleen maa ki nga xam ne daf doon weddi bés bi ba li ma santaane woon daawu ko def. Yawma yukshafu an saaq Wa yud'awna ila sujud fala yastati'una xaashi'atan absaaruhum tarhaquhum zillatun wa qad kaanu yud'awna ila sujud wa hum salimun. Fazarni wa man yukadibu bi hada alhadis. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bés la boo xam ne képp koo xam ne gëmoo woon Yàlla, daawoo dimbale ay miskiin, bu keroogee doo am benn xarit bu lay musal, doo am wenn ñam woo xam ne danga ko lekk ci safara lu mooy dëtti wànjar bi nga xam ne defkati bàkkaar yi ñoo koy lekk. Innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxuddu ala taami almiskin fa laysa lahu alyawma hahuna xamim wala taamun illa min ghislin laa yaakuluhu illa alxaati'uun. Borom bi tabaraka wa taala nee na na nga bàyyi caaxaankat yi ñu fo ñu caaxaan ba ba ñuy dajee seen bés bi nga xam ne moom lañ leen di dël. Kon noonu borom bi tabaraka wa taala noonu la ka waxee. Nee na yowmal qiyaam bés la boo xam ne nit ñépp dañuy génn ci seeni armeel di way gaawtu jëm ci Yàlla. Mu nekk rek dafay mel ni dafa am menn mbir muñ leen sampal wala xërëm bu ñu kontaan. Keroog boo gisee nit ñi enthousiasme bu ñuy am bu ñuy dekki pour oy ji Yàlla. Mu ne ñi nga xulli seen bët ya nag, dana ca am ñu moos toroxtaane nga ci seen kaw. Yàlla ne leen bés bi ngeen doon weddi day yowmal qiyaam mu ngi nii. Loolu lay wax naan yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraan ka annahum ila nasbin yufiduun xaashiatan absaaruhum taraaquhum dilla dalika al yawm alladi kaanu yuaduun. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bu asamaan dañ koy bàyyi mu yeey mel ni përëm buy yeey, doj yi ñu mokkal ko mu mel ni ngëndal. Bu keroogee amul benn xarit buy laaj xarit ba dara wala mu di ko dimbale. Xamaloon nañ leen ca àddina ngeen bañ. Bu keroogee defkati bakkaar yi danañu mébét suñu mënoon a jotu ci mbugalam Yàlla ba génn ca. Da nga gis koo xam ne dana bëggoon sax ñu jël doomam lakk ko te mu mucc. Am koo xam ne dana bëgg ñu lakk jabaram te mu mucc. Am koo xam ne dana bëgg ñu lakk frère am te mu mucc. Am koo xam ne dana bëgg ñu jël ay sëtam yépp sóob ca safara te mu mucc. Am koo xam ne daf naan Yàlla jëlal ñi ci àddina yépp ñu nekk sama njot nga lakk leen te ma mucc. Yàlla ne déedéet, loolu du mën a am, saw lakk yow rek lañ koy lakk. Loolu la Alquran di wax naan yawma takunu samaau kal muhli wa takunu aljibaalu kal ihni wala yusalu xamimun xamima yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min aadaabi yawma idin bi baniih wa saaxibatihi wa axiih wa fasilatihi allati tuwiih wa man fi ardi jamian summa yunjiih. Kalla innaha laza. Dee wallahi safara yow rek yaa fay jëm. Borom bi tabaraka wa taala nee na bis bi suuf di rëng-rëng yi, xeer yi rëng-rëng yi, xeer yi ñi bàyyi ko mu mel ni ki pënd boo xam ne day naaw. Mu ne keroog la bésab dekki, keroog la bésab pay, lu waay jëf keroog ñi jox la ko. Yawma tarjufu al ardu wal jibaal wa kaanat al jibaalu kasiban mahila. Borom bi tabaraka wa taala nee na kawteef naka ngeen di mën a weddee yowmal qiyaam, naka ngeen di ñàkk gëmee yowmal qiyaam, te bés la boo xam ne gune sax dana juddu dal di bejjaaw ngir tiit. Bés la boo xam ne asamaan day xotteeku xar. Bés la boo xam ne dëlëb Yàlla keroog dana teew. Lii day ak waar la, feeg yéen a ngi dund, déglu leen waar gi. Ku mu neex nag Yàlla nee na, ku mu neex nga jàpp ci yoonu Yàlla jaar fa, ku mu neex it nga nekk ci àddina, waaye bés a ngi ñëw Yàlla moom kenn du ko raw. Bés dana ñëw ñu takk say tànk, takk say loxo, laxas la ci 7 mètre perkal, waqifu tuuti, tëral la fa, lamba sa bakkan bi ba tekk ci koosu suuf wi, suul la rokkos ba dootoo jàllar bi ne Yàlla waa jàngoog ñu naan tey lañ koy jëbal sa boromam. Yàlla ne bu keroogee man dooma raw. Moo tax mu ne fa kayfa tattaquun in kafartum yawman yaj'alul wildaana shiba alsamaau munfatirun bihi kaana wa'duhu maf'ula inna hadihi tazkira faman shaa ittaxada ila rabbihi sabila. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu malaaka mi walee ca ngëliir ga Ne eey yéen yax yu funax yi, eey yéen kawar yu tasaaroo yi, eey yéen yàpp yu ñëppatiko yi ci biir suuf, jóg leen oy si seen borom. Yàlla ne keroog day bés la bu jafe na, waaye bés la bu jafe na ci ñi nga xam ne ñoo doon weddi Yàlla te daawuñu ko topp. Fa ida nuqira fi naaquur fa dalika yawma idin yawmun asir ala alkafirin gayru yasir. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu keroogee defkati bakkaar yépp dañ leen di taxawal ca bunta safara. Ñu ne waaw yéen, nan ngeen doon sàgganee ci àddina bay dugg safara? Seen tontu ñu ne ñun dey Yàlla daawunu julli, ñun dey daawun leel miskin, ñun dey dañ daan xuus ci caaxaan ànd ak nit ñi, ñun dey danoo gëmutoon sax ne bés bi dana ñëw. Alquran ne yatasaaluuna an almujrimin ma salakakum fi saqar qaalu lam naku min almusallin wa lam naku nutcimu almiskin wa kunna naxuudu ma alxaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin xatta atana alyaqin. Yàlla ne kon nag ramum kuy rammukat dootul leen jëriñ, fa ma tanfaauhum shafaatu shafiin. Borom bi tabaraka wa taala nee na nit ñaa ngi laaj sax naan waaw, bés penc moom waxkat yaa ngi ciy wax, xutbakat yaa ngi wax, waaye bés penc kañ la? Yàlla ne mooy bés bi nga xam ne bu ñu toogee bee sa bët di melxati, leeru weer wi ñu jële ko fi, Yàlla boole jant ak weer jële leen fi, keroog la bés penc yi ñëw. Bu keroogee nit dina tiit naan ana fan laa daw jëm, ana fan laay wéeru? Yàlla ne déedéet, daw jëm fenn amul, wéeru ci kenn amul, kenn kuy xettali amul. Tey kay ci kanam Yàlla rek. Tey kay danañ la wax lépp loo mës a jiital ci àddina ak loo mujj a def, lépp tey danañ la ko won. Waaye ndeke doomu aadama moo gën a xam boppam. Kon ku baax xam nga ne baax nga, waaye ku dëng itam keroog xam nga ne yaa dëngoon. Kon daf lay wóor ne yow kenn tooñut la. Yasalu ayaana yawmul qiyaama fa ida baraqa albasar wa xasafa alqamar wa jumica alchamsu walqamar yaqulu al insan yawma idin ayna almafar kalla la wazara ila rabbika yawma idin almustaqar yunabbau al insanu yawma idin bima qaddama wa axar bal al insanu ala nafsihi basira. Borom bi tabaraka wa taala nee na noonu la ñuy def ak defkati bakkaar yi, xurwa ca safara yowmal qiyaam ñeel na ñépp ñu doon weddi. Kazalika nafaalu bil mujrimin waylun yawma idin lil mukadibin. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu dekki amee ñu teg baskil bi, muy baskil bu neex boo xam ne boo ca tegee kawar mu génne ko, kawar ak jaambur goo mas a dog sax te tooñ ko dana ko génnee, jëf ju baax joo mas a def dana ko génnee. Laa yugaadiru saxiira wala kabira ila ahsaaha. Su keroogee nit dina seen frère am muy ñëw nga daw, ndax léegi tey mu ne manqué naa benn gramme kay mottali ma. Nga seen sa yaay nga daw, ndax léegi tey mu ne manqué naa benn gramme. Nit seen baayam daw, ndax léegi tey mu ne manqué naa kay mottalil ma. Nga seen sa jabar di ko daw, di daw sa doom. Kon kenn du jëriñ kenn, kenn du dimbale kenn, kenn du mënal kenn. Ku nekk rek loo def ñu fay la ko. Loolu mooy màndoog Yàlla gi. Su ko defee ñu ne li ko waral, mu ne ndax ku nekk danga am keroog mbir mu la doy. Yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yàlla ne ku nekk keroog am nga mbir mu doy na la. Borom bi tabaraka wa taala nee na bés bi nga xam ne mooy bés penc, bu suuf rëng-rëngee la koy topp topp ko, bu keroogee la bésab jàqare. Yawma tarjufu raajifa tatba'uha raadifa qulubun yawma idin waajifa. Borom bi tabaraka wa taala nee na yawmal qiyaam benn bakkan du mënal benn bakkan dara. Yàlla sax wax ji bi mu koy wax siixatu nakira la indi, benn bakkan du mënal morom ma dara yawmal qiyaam. Mbir mi yëpp Yàllaa ko yore keroog. Kon nag kuy daw dawal jëm ci Yàlla, kuy jaamu jaamul Yàlla, kuy yaakaar yaakaaral Yàlla, kuy sukkandiku sukkandikul ci Yàlla, kuy wéeru wéerul ci Yàlla, kuy sàkku ndimbal sàkku ko ci Yàlla.
Moo tax mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Borom bi tabaraka wa taala nee na ab téere la boo xam ne dañ koy bind, bind ci lépp loo xam ne def nga ko, bu keroogee mbugal ñeel na képp ku weddi woon Yàlla. Kitaabun marquum, waylun yawma idin lil mukaddibiin. Borom bi tabaraka wa taala nee na la nga defoon ci guddi kenn fekkewu ko, la nga làqu ji woon fu sori kenn gisut la, la nga defoon te yaakaar ne kenn fekkewu ko, bu yowmal qiyaamee dañuy génne lépp mu dal di feeñ, te doo am kattan te kenn du la dimbale. Yawma tubla sarairu fa ma lahu min quwatin wala nasir. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam dana am keroog ay jëmma yoo xam ne dañuy toroxlu, dana am yoo xam ne keroog itam dañuy tiit. Wujuhun yawma idin xaashiatun aamilatun naasiba. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam amul kenn ku ñu war a bugal, kenn ñëw sowe la wala mu ne bugal leen ma te ba ko. Ku nekk amul kenn ku ñu war a tënk wala ñu war laa joñ, keneen ñëw ne tënk leen ma te ba ko. Ku nekk sa mbugal yow lañ koy bugal, say njoñ yow lañ koy joñ. Yawma idin laa yuadibu adaabuhu ahad wala yusaqu wasaquhu ahad. Borom bi tabaraka wa taala nee na yowmal qiyaam bés la boo xam ne nit ñi dañuy gongeeku, dañuy gongeeku ñoom ñépp, nekk ñi di way teqalikoo ngir ñu seet seeni jëf nag. Yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yaraw amalahum. Borom bi tabaraka wa taala nee na xéewal yi ma leen di jox na ngeen ma sant. Ndox mu sedd maa ko moom, maa moom lekk, maa moom naan. Bu xéewal ñëwee na ngeen ma sant, waaye bu leen sant ku duhut Yàlla, ndax xéewal ci man rek lay jógee. Te man Yàlla waat naa ne yowmal qiyaam képp ku ma jox xéewal nga bañ maa sant, sant keneen, danaa la ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin ani naim. Yàlla nee na xam naa seeni mbir, maa dañ kump. Man Yàlla dara ump ma ci yéen, danaa leen fay. Inna rabbahum bihim yawma idin la xabiir. Kon nag mbokk yi, 80 yow maa ngoog ci yowmal qiyaam ak ñaar. Kon léegi loolu lañ leen digoon ci mashahid yowmal qiyaam. Xam naa du ñàkk beneen yoon ñu indil leen ñi nga xam ne itam moom la Yàlla wax ci ñi topp Yàlla ci aljanna. Yowmal qiyaam kon noonu la ko borom bi waxee. Kon fokk ñu setantal alquran, fokk ñu bàyyi xel ci bés bu jooylu bu tiitlu bi, fokk ñu waajal yowmal qiyaam waajal gu mat, fokk ñu waaj ngir dajeek Yàlla ci bésab pay, bésab xisaab, bésab jéggi siraat, bésab dajeek Yàlla. Bés la boo xam ne war nañoo jëf ci topp Yàlla lépp lu nu man balaa bés booboo ñëw. Nañu ko waajal. Niñ koy waajalee mooy jaamu Yàlla, am imaan, topp borom bi. Kon nii lañ ko war a waajalee. Bu njëkk bi mooy nañu am imaan gu mat sëkk, gëm Yàlla te duñ ko boole kenn. Ñaareel bi mooy nañu jéem a pratiquer ponki lislaam yi juróom, muy gannaaw imaan julli, woor, azaka, aj. Ñetteel bi mooy nañu rafetal suñ jikko, nañu toroxlul Yàlla, nañu bàyyi rëy rëylu, nañu bàyyi njistalu, nañu bàyyi tooñ, bàyyi ayibi xol, nañu bàyyi ayibi bakkan, nañu bàyyi topp bànneexu bakkan, nañuy topp Yàlla, nañu rafet jikko, nañu bàyyi bakkaar. Te bakkaar ku nekk xam na ko, ndax lu baax ak lu bon ñépp xamee nañ ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gàkk yi nga xam ne mooy am ci xol, soo ko bëggee xam, mu ne gàkk yooyu mooy topp bànneex, mu ne lu baax nag mooy rafet jikko, mu ne bakkaar nag mooy lépp loo xam ne sa xel du ci dal, te boo koy def bëggoo kenn gis la. Kooku Muslima ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul jënn jëf ju gën a diis ca peese yowmal qiyaam ci rafet jikko. Ma min cheyin asqalu fi mizan almumin yowmal qiyaam min husnil xuluq. Nee na Yàlla bañ na, Yàlla sax du bañ, waaye du fay ku ñaaw jikko. Kooku Tirmisi yi moo ko wax. Kon nag nañu jéem a xam suñu borom, nañu jéem a ragal Yàlla, nañu jéem a topp Yàlla. Te borom xam-xam yi ñoo gën a ragal Yàlla, kon nañ leen laaj nu ñuy ragalee Yàlla ak nu ñu koy toppee. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Kon ci loolu mbokk yi, ay jikko ngoog yu kawe yoo xam ne mooy musal ci àllaaxira. Abu Darda yi nee na dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne sóobu nga yoon ngir sàkku xam-xam, Yàlla dana la jàppandal ba nga dem aljanna.
Nee na malaaka yi sax dañuy lal seeni wagg ngir ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. Nee na borom xam-xam diine buy topp Yàlla, ñépp danañ ko ñaanal njëggal ci asamaan ak ci suuf. Jën yi sax danañ naan Yàlla, yal na nga baal borom xam-xam yi. Ngëneelal ki xam ni mu gënee ki jaamu Yàlla te xamul, mu ngi mel ni ni weer gën a leeree yeneen biddiw yi. Mu ne borom xam-xam yi ñooy donn yonente yi. Yonente yi nag donnuñ leen ci dërëm ak dinaar, waaye ñu ngi leen donnee ci xam-xam. Kon nag ku am xam-xamu diine tey jaamu Yàlla, am nga ab cër boo xam ne bu lëw la. Loolu Abu Dawud moo ko solo ak Tirmizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla ki malaakaam ak asamaan ak suuf ak xorondom yeeg malaaka yi ci seen pax yi ak xorondom yeeg melentaan yi ci seen pax yi ak jën ya ca dex ga géej ga, ñoom ñëpp dañuy ñaanal ñi nga xam ne ñooy jàngal nit ñi aw yiw. Loolu Tirmizi moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na Sidna Ali nekk géñ naa ci Yàlla ne nga wax ay wax ba nit jubee ci yow, loola moo gën li jant bi fenk di ko tiim yépp nga am ko ci gëlëm yu xonq joxe ko ngir Yàlla. Kooku muttafaqun alayhi la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku woote jëmee ci njub da nga am ab yool, yool bu mel ni yoolam ñi topp njub mi ngay wootee, te du wàññi ci sab yool dara. Kooku Muslim moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul kenn ku ñu war a añaanee lu may ñaar, ndax ñoom li ñu am dafa rëy. Mooy ku Yàlla xamal, ku Yàlla jox alal te xiir la nga di ko joxe ci fi jaado.